Bakkanam 48 heures ci chambre bi nekk fa woon ak doomam. Te déjà maa ngi doon demande sànq ndax kër gi amoon na ay nit wala déet, waaye il paraît que amoon na ay nit ñu fa nekk te ay mbokk lu dëkk doon. Et ce qui est grave, day mel ni Sénégal, Cheikh, le pays de la teranga bi ñu doon wax, la cohabitation bi fi nekkoon, la stabilité, dëkku jàmm ak salaam, kaf ak ree, day mel ni dañ ko tumuranke jamono ji.
Waaw, fait divers bu doy waar la aji, parce que fait divers Sénégal moo ëpp doole fait politique, donte politique bee gën a ëpp fitna, moo gën a kii, mais fait divers moo, le mot dit le ton, parce que li muy am chaque jour, c'est divers. Léegi de ce fait, mbir mi Yoff la am. Yaa benn célébrité boo xam ne c'est une coiffeuse boo xam ne mu ngi tudd Adja Makeup. Moo njëkk a relever mbir mi, parce que mbir mu doy waar la, parce que dafa am benn femme bu am ci ay atam 23 ans. Mu ngi tudd Nogoy Thiam. Moom nag dañoo gis ne am na doom bu am un an et demi. Mais dafa dugg maanaam ci néeg bi, daal di faatu ba mu am 2 fan. Ba mu faatoo, doom bi, xam nga doom daa jege ndeyam, xamuñu ndax jot na nàmp ci waa ji, ci yaayam bi faatu, xamuñu lan la fi jot, mais tëju naax yaay bi 2 heures de temps, maanaam 48 heures, maanaam 2 jours, ndax lekk na xamuñu, ndax naan nañ xamuñu. Ce qui est paradoxal, dañ ne ab cousin la doon séem, maanaam newul ne ci ab dëkku doxandeem la dem di fa sëy di dal ko, maanaam ci biir mbokkam la faatoo. Waaw, doomu bàjjanam, ab cousin, waaw, turandoo yaayam, doomu bàjjanam moom la daal di maanaam mbir mi xewee. Léegi nag internet yi, ku si nekk am nga si njàngat. Waaw, parce que léegi nit soo ko gis nga jàngat ci, mais man personnellement, li ma ci njëkk a def constat mooy que ne ana njëriñu mbokk. Waaw, ana njëriñu mbokk, maanaam 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, maanaam moom 24 ans la am, 23 ans. Cousin bi rek doyoon na ko pour garantie, waxaguma la sax turandoom, maanaam cousin bi bu joué woon rôle cousin, lii warut a mën a am. Léegi ñu ñëw ci turandoo bi rek, même bu fekkoon tuddeewuñ ko defee, tuddeewuñ ko la fee mu doon bàjjanam rek, waroon na ko mën garantie. Ñu dolli si leneen, maanaam jël li nga xamante ne mooy tur jox la. Gis nañ fi yépp, képp ku ñu fi tuddee tur, la ngay def ca ngénte ba, la ngay def ca kii ba, considération bi nga ciy am, maanaam ki la tuddee doom mooy sàmmal ma ko, garantil ma ko, sa mbokk la, sa lépp la. Léegi beneen bi, olof dafay am baat bu muy wax. Olof nee na ku ñu tuddee diw wala ku ñu tuddee doom, mu jël si ñoom juróom-ñaari jikko. Léegi bu dee ñoom ñaar daanuñu wax, bu ko joxoñee ne dangaa bon, na jox jaat boppam ne daa bon, parce que moom lañ ko tuddee. Ndaw si bu bonee ba doon beru moom kese, parce que dañ gis ne isolement la doon def, te yow lañ ko tuddee, kon ça veut dire sa mbon la copier, nga toog jàpp si jikko, mu jàpp si ñaambur ba doo leen wax.
Problème ak waa famille.
Waaw, nee nañ am nañ njort ko ne waaw, ku jigéen ki, waaw, dégg nga mu ne jëkkër mu ngi Europe. Léegi ñu ne dafa doon def isolement parce que dafa amoon benn kii bu dugg seen diggante.
Problème ak bàjjanam.
Waaw, maanaam daal da doon def isolement. Waaw, da doon def isolement, te ni ma ko liir daa mel ni benn gàkka-gàkkal. Beneen bi mooy, xam nga, chaque jour ma koy wax, du ma ci taay. Réew mi, man mii di tux, dañ ma jox gëdd ba ci man lañ yaakaar, comme damay tux ngir tabax réew mi. Sonko moo ko wax, xam nga Sonko ko wax. Jox na ma gëdd ba utal ma numéro, ne ma boo sentiree di sa xët, oowal numéro bi pour ñu ñëw considérer. Mais ndaw ñi, réew mi kenn respecté wu leen. Maanaam victime dëgg ci ndaw bi, ku ñu xeeb, ku ñu considéré, mooy doon xale. Te Yàlla li ma xam ci xale moo tax mu ne xale bu jëloon jël juma taal te amut 18 ans, du tee bu deewee dinaa ko dugal arjana. Léegi de ce fait, lan moo tax joxuñu xale yi gëdd ci réew mi di côté état, mais famille yi tamit joxuñu xale gëdd? Parce que yow xam nga ne xale bu ndaw un an et demi mu ngi ci kër gi, boo ko gisul daa mel ni da nga xam ne yaayam faatu na, mais je m'en fous la. Kon bàjjan boobu nañ ko enquête lan moo tax. Xale bi tamit am na droit bu demee bu màgg a porter plainte, parce que bu dee dafa nàmpa weenu yaay ji, xel mi dootul neex, parce que boo faatoo buñ la nàmpee après yow sa xel dootul neex. Bëri na ay dof yuy daagu ci, nga baal ma ci wax bi, ci réew mi. Li leen tax ñu wayadi wala ñu dox mooy seen yaay peut-être daa faatu, ñu nàmp ci wet bi. Te loolu conséquence psychologique lay indi, conséquence sanitaire. Maanaam ëllëg bu fekkee ndaw si Màgg na, Yàlla doon dof bu melut nu waa jooju, mais Yàlla doon dof boo xam ne Yàlla ci mbon wala ci jaamu Yàlla la ko xiirtal. Mais lii bu ko toppee, mu fekkee namp na ci, bés bu rayee nit wala mu agressé nit wala mu xool diine bi gën muy Islaam, mu ne du ma jullit, jël yoon ba ko neex, nañ jàpp yaay bii nii, maanaam turandoo yaay ji, tëj ko ci kaso bi, parce que dof bu Yàlla teg nit am na, dof bu Yàlla sàkkul nit am na. Di nga tooñ wala yu dof, mais des fois ñu tooñ la ba ruux la ndof. Kon ndof bi mu nekk ci moom, bu màggee, incha Allah rabbi, te Yàlla na bu mu am responsable bi, nañ ko jox turandoo yaay bi.
Man de waaru naa dëkk bi.
Dafa doy waar, ëpp na tool.
Mais moom xanaa moom xale bu jigéen bi amut ay famille ba moom buñ ko tegee lu nekk lu léegi dugg ci moo tax sëy tamit nag, Cheikh, du mbirum jàmba. Yow ñoom nga bàyyi sa kër ndey ak sa kër baay, dem kër baay jàmm di togg ak yàq, après on te respecte pas.
Waaw, c'est dommage ah.
Xanaa moom mu dem wax yaayam damay dund wala lii ak lii daf ma dal, mais nag mais dangay dem ñu naan la muñal, dangay muñ ba xëy nii.
Non, dafa doy waar aji, parce que man beneen jàngat bi ma ci am mooy que ne dama gis ne bu mbon amee daal, bu mbon amee, comme ku dee kenn du wax ci turam. Yàlla wax, yonent bi wax na ko, ah, nee na boo gëmee bésum penc, gëm yomal xiyaam, ku dee waxal ci moom loo xam. La ma gëm ba gëm mooy la mag ñi di wax, nee na góor boo fi yërëm ba may ko jabar, sa ëllëg bu say sët dee yelwaan yaa ko def, parce que góor da nga koy ñee naw ko ngir may ko jabar. Léegi kële comme amaguñu version ndax moo deful devoir, maanaam jëkkër ci jabar am déet, parce que mënuma comprendre, man daal mun naa comprendre tey comme réew mi doxut nga am jabar, parce que li dañ ne Europe la ne, bu doon Sénégal la xëy bu demee Petersen jaay mu dox wala doxut, bu wàccee bu kër gi doxut ba mu jur li amut problème, bu doon Sandaga lay dem wala bu doon jaaykatu gerte exemple amut problème comme man. Mais yaa ngi Europe, réew mi fii koo mënti di mere wala ne yaafus la, boo déggee ne mu ngi Europe sa xel day dal ci moom. Léegi fa xel yi di dalee la jëkkëram ne te li gën a bon ci réew mi dal ko, c'est la grande question.
Non, c'est grave, Cheikh.
C'est la grande question, parce que man dama foog ne loo yées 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 yées, bu dee ay kayit la yóbbu Espagne wala Europe, lu mu dee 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 da kay lu suur nit 10 nit ci at bi war nga ko mën a lijjante.
Kenn amul problème.
Bu dee rayut boppam daal, nañ def enquête ca koñ ba ndax lanax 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 lan, parce que am naa yaakaar ci suñu force de défense. Xool xool, loolu dafa doy waar.
Bu noppee rek dafa fekk
Waaw, ñu jox ko chroniqueur bi ci ruq bi, ah, borom almadi.
Parce que man loolu la ñu wax ñu ne doom gi dana doon jooy. Mais bu noppee rek c'est peut-être que mi ngi doon nàmp ci yaay ji quoi, te fekk dem na quoi. Léegi nag lan moo tax mu dem, quel était le problème?
Non mais sax ñoom bu ñu déggee Jooy, non mais maanaam nit loo ko mere mere mere, boo déggee xale bi di jooy ba jooy jooy metti, mais di nga dem laaj kii lan lay jooy ak loo mere yaay, mais doom ci seen doom
Ak conflit familial. kër yi aji, yow xam nga li nekk ci kër yi fii, ku téye sa bopp rek téye nga sa bopp, boo doon dee ci biir sax kenn du la faale.
Mais xale biy jooy sa deret.
Non, aji sànni li mu la wax dëgg la, maanaam sénégalais bu meree ndey da koy samp ci doom.
Ñëpp la.
Maanaam da koy samp ci doom bi, loolu day am quoi.
Xam nga, et puis nañu protéger ñi nga xam ne dañuy ñëw di sëy ci kër yi quoi.
Vraiment.
Waaw, parce que dañu jógee ci kër ñëw, bàyyi seen kër ñëw sëy si ci kër, nañ leen jox ceex bi ñu moom. Parce que yow da ngay am rakk boo xam ne dafay dem sëy, te am na yenn condition yoo xam ne bëgguloo ko di ko fa fekk wala di ko ci gis quoi. Wala ay manque de respect yoo xam ne ñu ngi ciy am na ci gars yi di bàyyi xel daal. Xam nga di ñu muñalante. Mais chaque fois Sénégal moom vraiment famille yi tamit dañu doy waar quoi, dañuy xam nga.
Ñi daal sëy famille kenn xamatul lu
C'est extraordinaire.
Mën na
Moo tax ñu bëri nag di dem di bëgg nekk ay sëy appartement ba ñu nekk.
Mën na am daa ñàkk ñu xeeb ko tamit.
Doy na waar de, ku fi bëgganteeg sa famille da yaa ngi ci danger xanaa léegi.
C'est Vraiment c'est compliqué.
Xëy na jur jàmm.
Peut-être que autopsie bi dina wax lan moo rey femme bi quoi.
Normalement.
Normal donc dina am autopsie.
Même bu dee daa xaru tamit. Kër gi am na ci part de responsabilité.
Am nañ ci part de responsabilité. Bu dee def xaru nag moom enquête la gars yi di def ak enquête bu gën a approfondie.
Ah bien sûr.
Parce que boo deewee ci kii bi ci biir kër, déjà il faut que médecin légiste ñëw constater décès bi. Police il faut que mu ñëw, pompier defe naa moom moo koy génnee foofu noonu, après enquête bi commencé fi bu ñu defee autopsie bi quoi. Normalement d'ici quelques jours gars yi dinañ ci am li leen dinañu édifié wu ci situation boobu noonu quoi.
Ah doy na waar de. Naqari na ma loolu di wax dëgg Yàlla. Dégg Yàlla jur jàmm.
Doy na waar.
Ah Cheikh de dëkk bi jaaxal na ma. Ah doom bàjjen ak doom di jaay, les cousins sont pas faits pour les cousines de. Les cousins aussi sont pas faits pour les cousins.
Door a intervenir. Xoolal loolu doy na waar.
Ma ne doy na war.
Géré ko, jox na loo kay mu sa loxo.
Chroniqueur bi ci ruq ji.
Non, Moom mi ngi ci réseau bi moo tax, mi ngi ci réseau bi moo tax day am information yi.
Chroniqueur bi ci ruq
Cheikh bi doy na waar. Alors beneen fait divers bi, Cheikh, bi ci am mooy que ni